Sayyidina Muhammadin naasiril haadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleet ci juróomi baat yu dul xewi du sàppi, juróomi baat yu dul primé, tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Juróomi baat yooyu maa ngi koy jox suñu mbokk ya nekk Amérique di wéttalikoo waxtaanu fajar wi, tabaarakallaahu, di ko dugal ci seen groupe yi, di ko tasaare, jaami Yàlla yu bari di ca jëriñu. Ñooñu yal na Yàlla fay leen yiw. Suñu mbokk mu baax ma moo ñu koy jotli, Sëriñ Amir Ñas, ni mbokk yi di jëlee waxtaan wi, benn jigéen ndeysaan di ko tasaare rek ci groupe yi. Yal na Yàlla fay ko yiw, fay mbokk ya nga xam ne ñoo koy topp yépp yiw. Waaye suñu mbokk ya nekk France sopp waxtaanu fajar wi lool, di ko topp, ñoom tamit di ko tasaare ci groupe yi, yal na Yàlla fay leen yiw, defal ko mbokk ya nekk Angleterre, mbokk ya nekk Espagne, mbokk ya nekk Siin ak Suisse, mbokk ya nekk Afrique du Sud, mbokk yi ci àdduna bi yëpp rek, fépp fu laa ilaaha illallaah hegg rek, ña fa nekk di wéttali ko waxtaan wi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñu nuyoo bi fekk leen ci jàmm, fekk leen ci teraanga, fekk leen ci xéewal tamu sax. Ñu mu fekk ci jaamaarloo ci wàllu këyit, jaamaarloo ci wàllu liggéey, jaamaarloo ci wàllu yàqule, jaamaarloo ci wàllu bagaas yi ñuy nangu, yal na Yàlla soppi jaamaarloo ga jàmm gu sax dàkk ci yéen ak ci ñun, te saxal ko tamit ci borom néegu sëy yi. Ñii sëy di tuur seen ronkañ rek mu metti lool. Léeg-léeg nga daje ci ak jëkkër ju bon, ju soxor, du la yor, du la fase, jàpp ne mi ngi ci ngóora ba bu ëllëgee li mu jaamu Yàlla yépp muy ay xàq, bu la ko fayee boo muy tuur nga mujj topp ko. Te Yàlla jàngale ci Alquran fa imsaakum bi maaruf aw tasrihun bi ihsaanin. Léeg-léeg nga gis ca koo xam ne nekk na métti na, nit a fi ëpp sutura, rawatina jigéen, mënatuta muñati, mu mujj dem ca rajo ya pour ñu weer, pour weer boppam, pour weer jëkkëram, jublu ca maanaam ku ko xettali ci xat-xat bu mu ne. Dëgg-dëgg sonn na, dëgg-dëgg jigéen ñu bari sonn nañ ci ñi leen ko yóbboo yëpp mooy góor ñu bon. Yonent bi dafa daan wax ne góor ñëpp, góor gi ci gën a bon mooy góor guy toroxal jigéen. Góor ñëpp, góor gi ci gën a baax mooy góor guy teral jigéen. Bu ngeen gisee ma gën leen du dara, dama leen a gën ci samay soxna rek moo tax ma mujj gën ci yéen, ndax xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Kon tund woo dem, dëkk boo dem, mbokk goo dem, gox boo dem, ka ca gën a mën a yore soxna, yorab lislaam, kookaay gën ca gox ba, ca mbokk ya, ca askan wa. Ka ca gën a mën a toroxal jigéen, di ko maltraité, di ko sonal, di ko dóor, ala kulli haal, kooku mooy ki gën a bon ca askan wa, gën a xiis. Ku mel noonu kenn waru ko may soxna. Te boo ko mayee soxna nga xam ko, soxna sa ñëw tawat la ko, nga yëg ne lii mënul dem, xooxal ñaar ci fameem, yéen ci seen ñaar ci famille bi ngeen dajee. Su ngeen gisee ne lii nekkul lu mën a wëy rek, lu ngeen ca dogal Yàlla fekk leen ca. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Alquran jàngale nag ko, te waxoon naa la ko ca suratu nisaay: xakama min ahli wa xakama min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Kon nag loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax. Bari na jigéen ñu sonn seen néegu sëy, wallahi seen ronqañ ya ñuy tuur mën naa sóor Ceeb seen ronqañ ya ñuy tuur mën naa siim cere, te ronqañu tàng tàng lay doon. Wallaahi, ku ñemee xaq yooya nga koy gàddu, kenn gënu laa ñemee Yàlla. Ak lu say rakkaa bari bari, ak lu sa kurus gi gudd gudd. Jaamu Yàlla yi Yàlla sant ñu du dara. Lam ca jublu yépp, bëgg ñi mën a def mbaax rek. Julli gi ñuy julli yokkut Yàlla tus. Xoor geeg, jàng alquran geeg, xaji Màkka yeeg, xoor weeru koor yeeg, lépp lim ci jublu dëgg mooy nga mën a def mbaax ci sa digganteeg sa morom, mën a saxal mbaax gu nëbb ci sa digganteeg sa borom. Yii yépp ay jumtukaay la, ay wasaa'il ya yoo war a jottandikoo ngir mën a def mbaax. Waaye bu fekkee yaa ngi def loola te mënoo fexe ba def mbaax, day tekki ne yooya defoo ca dara. Alquran jàng ko, lum ca jublu? Nga mën a wax dëgg, xam ne alquran li ci nekk lépp dëgg la, ki ñu ko wàccee nit ku dëggu la, lu mu wax lépp dëgg la. Waaye sax ci alquran di ko jàng, yaa dàq kàcc ci dëkk bi, foo doo wax dëgg. Su boobaa sa njàng alquran ma lu mu lay jariñ? Xaadimu Rasuul wax na ko, baxi fen moo gën jàng alquran mu jeex. Waaye boo fi nekkee doo wax dëgg tey jàng alquran, alquran ci boppam moo lay rëbbu, ndax alquran rëbb na fenkat ya. Allah laanatullahi ala alkaadibin. Yonent bi wax na ko, rubba qaari'in wal qur'aanu yal'anuhu. Bëri na kuy jàng alquran fekk alquran na nga koy rëbbu. Nga téye kaamil bi naan auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Alquran ni la su boohum yow bu ma jàngati. Sa gémmañ gu xeñ gi te li ko xeñal mooy ay kàcc, li ko xasawal mooy ay jëw, li ko xasawal mooy rambaaj, li ko xasawal mooy fen, li ko xasawal mooy dagg bokk. Yow aaya boo jàng ci man, man ma jàng ci yow, Yàlla ñaan ko Yàlla, Yàlla rëbb la, toroxal la. Kon alquran ba pour war a baxi fen, takkaayal sa làmmiñ ñu ci dëgg ko tax a jug. Boo ca nekkee di ko jàng guddeeg bëccëg, naan tiitaru, naan semaine bu ne ma wàccee kaamil, 3 fan yu ne ma wàccee kaamil, te lu naqari nit ñi ci sa làmmiñ ñu lay baxee ko, sa wàccee kaamil googa yaa ngi koy wàccee ci sa kaw te fekk yëguloo ko. Yàlla santut ñu ñu wàccee kaamil, dafa ñoo sant ñu wàccoo kaamil. Wàccoo kaamil nag mooy jëfee la ca ne, baxi tere ya kese, jëfee ndigal ya, baxi tere ya kese. Xoor gi mu lay xoorloo, sa xiif gi lu muy yokk Yàlla? Tus. Dafa bëgg comme li nga moom yaa ca sañ a woor ba lekkoo li nga moom, fi fajar xaree ba jant sox, nga jàngee ci, mokkalee ci, taree ci li nga moomut, bu ko lekkati mukk ba ba ngay dee. Lu la lewut bu ko lekkati mukk. Waaye weer wu ne yaa ngi xoor, bët bu set yaa ngi xoor, di tiitaru, foo tolluy tafli, te foo tolluy lekk xal li jàmbur yi, sa koor gi lu muy jariñ? Tus. Di triyaan nit ñi lekk seen xalal, jël xaqi nit ñi di ko dundee, jël tàngooru nit ñi di ko seddaloo, sa koor ga jëriñu dara. Ndax dafa bëggee woon nga jàngoo ci sa koor gi ne comme li ma moom laa mën a dumóoyu, waxuma la keneen lim moom. Demeet loolu nga koy jàngee ci asaka, jàngee ko noonu ci xor, ci joxe asaka, jàngee ko noonu ci xaj Màkka. Ay jumtukaay lañ yu ñuy dimbale pour ñu def mbaax. Jumtukaay yooye boo ko defee te mënoo def mbaax, dafay tekki ne defoo ko wala defee ko ni ko Yàlla bëggee. Nañ ci bàyyi xel kon bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla dimbale. Yàlla bëgg na ñi baax bay dimbalante ci mbaax. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, hee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm gu wér, gërëm ne Yàllaay seen borom, Sayyiduna Muhammad mooy seen yonantu sallallahu alayhi wa sallam, alquran mooy seen téere, kaabatal musharrafa mooy seen xibla, mbokki jullit ñi ñooy seeni mbokk. Alaykum anfusukum, jàpp leen seen njàmbur. Alaykum anfusukum, téye leen seen bopp. Waaye téye seen bopp gi ci yahood yi. Yahood yi, bu ngeen leen wooyee ci diina gi ñi bañ a ñëw, téye leen seen bopp ci ñoom. Su boobaa nag laa yadurrukum man dalla, du leen lor mukk ci ñu sànku ca yahood ya ak nasaraan ya ak musrikuuna ya, ida htadaytum, ndéem yéen jub ngeen. Ndax kat marji'ukum yéen ñëpp dama ko xaddam ilallaahi, ay ilallaahi marji'ukum jami'an.
Te kat bu ngeen fa yeggee, fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluna, la ngeen doon jëf lépp dana taxaw, maanaam moom Yàlla solo leen ko. Kenn du Yàlla. Cër bu ne lëng ca jëf moo koy seede, cër baa koy seede. Moo tax nit bu muusoon, bu demoon bay kàcc, dafa war a wekki làmmiñam wa dénkaane ko fa muy kàccee, ndax bu ko lëggee kàccam ya làmmiñ waa koy seede. Soo demoon bay déglu jëw ak i rambaaj, dangaa waroon a wekki sa nopp yi, tayle ko, ne li ma bëgg a dégg, bëgguma nga dégg ko, bëgguma nga déglu ko. Soo ëllëgee du ko mën a seede. Soo demee bay njaalo, nga wekki sa awra bi denc ko. Bu ëllëgee sa awra boobu nga doon njaalo mooy seede njaalo ga. Loo ca man? Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuuna. Kon na su boobaa mënoo ca dara. Kon Yàlla nee na comme mënu leen a fexe ba li ngeen di def seen cër ya duñ ko fekkee, mënu leen a fexe ba bu yowmal qiyaamee seen cër ya duñ ko seede. Cër ya seede ko, cër bu ne ñu seet not yang ca am. Ne yow de vraiment ñu ngi doon laaj bët 100, mais yow daal 30 nga am. Kon yow échec nga, fasal nga ci wàllu bët. Nopp ñi ngi ko doon laaj 70, mais 10 nga am. Awra bi ñu ngi ko doon laaj 200, mais yow 20 nga am. Not yooya lañ lay jël noté ko yépp, mu nekk ci benn këyit. Ñu ne la nag jàng ko, ne iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Nga jàng not ya rek ne haa yaa waylata maa li hadha al kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Jooy. Mi ngi mel ni suñ xale yi bu ñuy def examen, xamuñ ku ñuy bind leetar, xamuñ ku ñuy xoo at mi nga, dañ koy affiché rek. Buñ ko affiché nga ñëw lire affiche yi jooy te kenn dóorul la, mbaa nga lire affiche yi ree te kenn waxul la lu la neex, ngaa gis lu la neex. Yowmal xiyaam tamit suñu cër yépp, cër bu ne not bañ ca am lañ lay affiché nga jàkkaarloog moom. Yow boo admee yaay atte sa bopp, jërul di ko laaj sa professeur bi. Boo admis wut yaay atte sa bopp, doo ko laaj kenn, mu leer naññ. Kon yowmal xiyaam noonu lay mbir yi demee. Yàlla ne nag dama bëgg su ngeen sóoboo yoonu at mi, yahood yeeg nasaraan yi taxaw bëgg leen koo yàqal, jàpp leen seen jàmbur. Kon yéen su ngeen gindee ko ñoom buñ sànkoo du leen wàññi dara. Loolu la bëgg a wax ci firi mu njëkk mi. Waaye tamit yaa ayyuhal lazina amanu alaykum wa anfusukum, yéen jullit ñi, jàpp leen njàmbur ci seen moromi jullit yi. Su fekkee dem ngeen ba gis ak bànneexu bakkan gu ñu topp ak àdduna gu ñu jeexital teg ko ci kaw àllaaxira, ba bu ngeen waxee digle lu baax du tax ñu topp ko, bu ngeen teree lu bon duñ ko bàyyi, te dañ la dëkkale foo dëkkut, yàq la ci réseaux sociaux yi. Su boobaa ala kulli haal alaykum wa anfusukum laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Waaye kon jàpp leen seen njàmbur, yéen su ngeen gindee ko gaa yooya sànk, donte ay jullit lañ, ala kulli haal yéen amatu leen ca benn responsabilité. Kon loolu moom laa la taxañal ci firi mu njëkk mi. Waaye aaya ji lu xóot a xóot la. Boroom xam-xam yi wax nañ ci wax ju bëree bëri. Danaa la wax sababu nusool beeg li ci boroom xam-xam yi wax ak Sayduna Abubakar mu baax mi nim ko firee. Boo demee Saïd ibnu Jubayri dafa wax ne aaya ji moom ak Mujaahid dafa wàcc ci yahood yi ak nasaraan yi. Yàlla ne nañ jàpp suñ njàmbur ci ñoom, seen ak sànku te mënul ñoo wàññi dara, laaj leen leen galak rek te bàyyi leen. Fa xudu minhumul jizyata watrukuhum. Suñ nangoo galak gi daal jël leen ko ci ñoom te bàyyi leen. Ndax booba lenn ci kufaar yi dañ daan wax ne waaye ñun ñii de maanaam naka la ñuy nangoo ko fekk galaf ci ñenn ci ñun, ngeen ñi tamit joxewuñ ko. Fa mel ni daal lislaam suñu ñàkk a dugg ci moom intéressé wut ko. Jullit ñi dafa am ñoo xam ne dañuy tatal pour des ak kéeféer, bëgguñ kéeféer dara des fi. Wa qiila inna al muminina kaana maanaam yastaddu alayhim baqaa'ul kuffaari ala kufrihim.
Rek Yàlla ne fa qila lahum alaykum anfusakum, taqoo leen seen bopp, jàpp seen njàmbur tey hittewoo lu leen di baaxal ak lu leen defar tabaxi ji. Ndax koo mënul orienté ci li nga ne te boo ko toppee tardé, jàppal sa bopp ci moom rek, téye sa bopp te baxi ko. Kooku mooy aaya ji boo ko jubalee ci yahuud yeeg nasaraan yeeg musrikuuna yi. Waaye nag boo ko jubalee ci jullit ñi du firi loola de. Abubakar Siddiq mu baax ma gën a dégg ñépp alquran, benn bis dafa dajale saxaaba yi, yéeg ca kaw minbar ba ne: hee yéen jullit ñi, aaya ji yéen a ngi koy firee lu ko taxutoon a jug, muy alaykum wa anfusakum laa yadurukum man dalla idh ihtadaytum, mooy jàpp leen seen njàmbur rek, fexee baax, ñeneen ñi buñ bonee seen yoon nekku ca, bu leen digleeti kenn lu baax, bu leen tereeti kenn lu bon. Loolu aaya ji waxut ko te yéen ñoon ngeen koy firee. Moo tax Abi Saalabata mu ne laaj naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aaya ji, yonentu bi ne ma digle leen lu baax te ngeen tere lu bon, itamiru bil maaruf wa tanaahaw anil munkari xatta ida raayta suxan mutaan wa hawan muttabaan wa dunyan muassaratan wa ijaaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi, su boobaa nag fa alayka bi xaasati nafsika. Xaakim moo solo hadis bi. Mu ne ba ma ko laajee yonent bi dafa ne yéen jullit ñi dee leen digle lu baax, yéen jullit ñi dee leen tere lu bon, ngeen defal ko seen moromam jullit, lu dul ngeen gis ak nay guñ topp. Buñ demee ba kenn ku ci nekk gën a nay ci ay droit xam, kenn ku ci nekk gën a nay ci ay xaqam, li ma moom lépp laay jël duma ko joxe dara, bànneexu bakkan ñu jël ko teg ko ci kaw xel, te bakkan gumba la, xel lumière la, ku jiital nag lëndëm ci lumière sànku. Su ñu demee nag ba jël bànneex bakkan jiital ko ci kaw xel, su boobaa rek jël àdduna tamit teg ko ci kaw àllaaxira, kenn ku ci nekk xéem boppam ne maa gën a rafet xel. Yonent bi nee na bu ñu xeggee fii nag téel sa bopp, fexee lu la defar, bu sa yoon nekk ci leneen leneeni keneen. Foofa nag daanaka ala kulli xaal xegg nañ fa. Neexut ba neexut, waaye tey li fi yàqu tàmbalee ko ci ñun këru diine yi ñuy sasee na ñooy këru diine yi. Waat naa ci Yàlla kenn ku ci nekk këru diine ga ka ne la ca nekk lu teguwul ci yoon, boo ko waxoon këru diine ga yépp dajale rendi la. Waxuma la nag nga wax ko ci geneen këru diine goo ajuwul. Su boobaa ala kulli xaal ñépp dal ci sa kaw, wax la wax ju bon, xëy réseaux sociaux yi sosal la, yàq sa der, dootoo jariña ci dara, te la nga doon wax du jariñ. Boo yeggee foofa noppil, lu muy jariñati? Li fi yàqu lépp ku ko bëgg a wax ñépp génn ci yow, te la ngay jéem a defar du defaru. Su boobaa kon nag fa alayka bi xaasati nafsika, xam na riwaaya bu ne fa alayka bi xuwaysati nafsika. Foofa lañ xegg tey fu mu ne ci jamono. Bu ñu demee tey nga dégg ci réseaux sociaux yi nit réer mën a taxaw jël ab sëriñam di ko teg ci Yàlla ne kenn waru koo comparer ak Yàlla, jël yonentu Yàlla Muhammad mi gën a màgg, nit taxaw ne kenn waru koo comparer ak sëriñam, jël maqaama ya gën a kawe di daane Yàlla, di ko wàccee, di daane yonentu bekki ay saxabaam, di yëkkati ñoo xam ne seen dund bi yépp dañ koo jeexal ci yëkkati Yàlla ak yëkkati yonentu bi ak yëkkati saxabaa yonentu bi, te ku ca wax dee. Fuñ jëm? Àdduna bu tukki. Kenn ku ne jéem a defar sa bopp ne naa jéem a baax, ñi nga xam ne su ma leen waxee ñi dégg naa wax ak ñoom, donte sama ruq balaa ne, su ma leen teree ñi bàyyi ma tere leen, waaye nag awma puwaaru sañ-sañu sañ a digal ñépp lu baax. Kenn ku ne tey foofa nga toll. Moo tax koo fi tooga ci naan maay sëriñam ñëpp, dangay jay sa bopp. Neel maay sëriñam benn kuréel wala ñenn ci ay kuréel, kuréel booba sax nga ñeen yaay seen sëriñ, ñëpp déggaluñ la. Foofu la jamono ji toll. Toll nañ jamono joo xam ne li ëpp, dama koy wax ci ji jamono, gëm nañu këru diine yi.
Waaye li ci ëpp gëmuñu nitu diine yi ci ji jamono. Gëm nañ nag këru diine yi, loo askane ca këru diine ga, boo ko yëkkatee doo ca wéet. Dañ ca jàpp, dañ ca jàppale. Waaye ñun ñii ñi jàpp ne ñoo huutu tey këru diine ya nekk fa, gëmuñ ñu. Ku ci jàpp foo ne gëm nañ la, dañ lay jay. Loo ci séq ak nit, bu lay ñaanal, lu mu lay wax? Waaye waaye ñaanal ma ci sa barke maam, waaye du wax mu ko ci sa barke, gëmut ci yow dara. Ñaanal ma ci barke maam Alaaji, ñaanal ma ci barke maam Xalifa, ñaanal ma ci barke Seex al Islaam, ñaanal ma ci barke maam, maanaam diw ak diw ak diw, waaye du la wax mukk ci sa barke. Kon daal gëm nañ suñ këri maam yi, waaye ñun ñii tey nekk fi gëmuñ ñu. Loolu nag kenn ku ne man nga, kenn ku nekk kër ga nga ne am na lu fa ne loo xam ne tey mënoo ca tus dara, nga ca mënu. Boo ko diglee kenn du ko def, boo ko teree kenn du ko bàyyi, dara nga ca mënut. Kon gëm nañ suñ kër yi, waaye gëmuñ ñu. Foofu la àdduna bi toll. Buñ tollee foofa nag, soo waxee jublu ca mu gën a defar, mu gën a jur yàq. Ah, su boobaa yonent bi ne fa alayka bi xaasati nafsika. Xadis la bopp Xaakim moo ko solo. Waaye xadis bi nag, maanaam aaya ji tegtalewut ne ñépp a war a dumóoyu ci digle lu baax, dumóoyu ci tere lu bon. Déedéet, buñ ko defee Yàlla fudd suñ digg. Buñ ko defee Yàlla fudd suñ digg. Yahuud yi daal ak nasaraan yi, comme luñ leen waar waar, digal leen lu baax, tere leen lu bon, du tax ñi bàyyi ko, nañ jàpp suñ njàmbur ci ñoom. Buñ demee tamit suñun biir jullit ñi, nit dem ba jël bànneexu bakkanam muy kilifaam, jël àddunaam jaayee ko àllaaxiraam, jël tamit xelaatu boppam mu doy ko, xelaatu koo ko jox doyu ko, xelaatu boppam dong moo ko doy. Yonentu nee na donte le ku mel nii sa mbokkam jullit la, su ngeen demee ba seq ko, mooy lu ngeen mën a bokk ak lu ngeen mën a laxasoo, su boobaa fa alayka bi xaasati nafsika, téyel sa bopp. Te lii nag ñu bëree bëri xegg nañ fa ci jamono. Koo fi xoo, boo ko waxee dëgg mu def la noonu. Nit ñi daal fiñ toll, ku leen di jay rek, yaa ko yor, yow da ngaa am bës, doxoo moroomi gaay yi, doxoo seen morom, yaa leen dàq lii, ngay guuxi lex rek di funki, yàkkamtee néewi rek. Wallaahi funki yeeg wal bakkan yeeg yëpp jëru ko, deexal. Boo deexee da nga doylu ci néewi. Waaye ñi lay jay rek ngay peeraka, ngay peeraka, maanaam di walaka peeru. Su boobaa da ngaa yàkkamti, boo yeggee foofa da nga doyal. Waaye nag aay ji tekkiwut ne nañ baxi digle lu baax, baxi tere lu bon. Bu jamono demee ba hegg fii la wax. Boo demee ba yëg ne ñi ma ko séq ak ci pénc mi li ci ëpp fii lañ ne, su boobaa yow tamit nexal ci luy jéem a xéwénal sa bopp tabaleen. Ndax jamono ji xam na ci loo xam ne ku ko wax du jariñ te du la jariñ dara. La ngay wax du jariñ, yàqal, yàq sa àdduna, boo xamul sax mu yàq sa àllaaxira. Kon aaya jàngoog moo taxoon Abubakar Siddiq, qaama Abubakrin as-Siddiq radiyallahu anhu fa hamidallaha wa asna alayhi, summa qaala: ayuha nnaasu innakum taqra'uuna hadihi al ayata, yaa ayuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum. Ba mu ko waxee, wa innakum tad'uunaha ala xayri mawdi'iha, wa anni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna annaasa ida ra'aw zalima falam yaxudu ala yadayhi awsaka an ya'umahum allahu bi iqaabin minhu. Hadis la bopp Tirmisi yu moo ko solo. Boo demee ci kitaabul fitan ci safha 2167 da nga ko ca fekk. Abubakar dafa dajale saxaaba yi ne leen: alaykumu anfusukum, ni ma déggee ngeen koy firee di ko pratiquer, firiwut ko. Man maa déggee ci yonantu bi mu ne yéen nit ñi, su ngeen gisee ab tooñkat muy tooñ ci pénc mi, xamalehu leen ko jàpp ci loxoom, yéen ñëpp la Yàllay duma. Kon li jaadu xoon, luñ gis ci pénc mi lu defuwut, nit def ko, rawatina manifester ko ci télé, manifester ko ci rajo, te kooka kat Nee na am na këru diine gum askanikoo ci këru diine yu baax yi fi ne. La jaadu woon waa këru diine ga xoo ko ne ko lii ngay wax nag di ko jëf joteewut ak li suñ maam yu baax yi sosee woon kër gi ak dara. Lii sa yëfi bopp la, bàyyi ko nag mbaa ñu génnee la ci kër gi. Ñi def déclaration léegi léegi léegi, ñi la topp ñépp ñu ne leen ci ay caaxaan ngeen ne. Ak nag àddiya joo ñu mën a indil ak teraanga joo fi mën a indi, bu ëllëgee lii buñ ci noppee, buñ dajeeg suñ borom lam ñuy jural moo ëpp li ñu nar a defal. Kon nag nañ dagoo fii léegi léegi, nañ kitoo. Waaye déedéet, da ngay toog ne waaye kay comme moom mbooloo nga ko topp gën a bëri te dafay yokk suñ maam bës, ma ngi koy yokk mbooloo nangam ak nangam. Kooku buñ ko artoo moom mbooloo ma yépp artu nekk gannaaw suñ kër maamay doo wàññeeku. Déedéet, maam yi sosee wuñu woon kër gi xumbu, dañ koo sosee woon dëgg ak leer ak njub ak ragal Yàlla. Buñ ci xamul lu dul benn wéttal doy na. Yonentu Yàlla Ibrahima kat maanaam ba ko Yàlla di limal kenn la ko gëmal, la ko limal ne moo ko gëm. Amana lahu Luut, Luut la ne moo ko gëm kese, doo ko gis feneen, moom la ko gëm, moom rek la ko gëm. Noox lu mu wax ba muy wax résultat am, ñi ko gëm ñu néew lañ, illa qalilan, dul ñu néew. Kon mbir mi nekkul ci gàññi, mais mbir mi mi ngi ci nàññi. Mag ñi nàññi lañ soxla, mais soxlawuñ gàññi. Kon nag buñ demee ba jamonooy gàññi, kenn ku ci nekk la nga tibbee fa la neex ñëw andi ko di ko askanee maam yu baax yii. Waay waay waay, nañu bokk ca kër ga, nañ la woo artu la ne la lii ngay wax tegoo ko ci fenn, lii nga wax wuuteeg naag njàngaleem Maam Alaaji Abdoulaye Niass, li nga wax wuutee naag njàngaleem Seydil Hadji Malick, li nga wax jëf ko wuutee naag njàngaleem Xaadimu Rasuul, li nga wax jëf ko wuutee naag njàngaleem Cheikh Omarul Fuutiyu, wuutee naag njàngaleem Cheikh na Tijaani mi doon wax ne lu ngeen déggati maa ko wax mbaa maa ko jëf, peese leen kook sariya, bu wuutee waxuma jëfuma, su dëppook sariya maa wax maa jëf. Maam Xalifa jël wax ja ne alaysa qaala cheikhu fil ifaada qawlan rawat ul ulama usaada ida sami'tum ma nummi lii fazinu bi sharci falas xaalafa sharcu dafanu wa annahu laysa yaqulu gayra ma yuwaafiqu sharca wa man lahu ntama. Demal seeti ko ca juusu tulaci bil murhafatil qutaci ila bni ma yaaba aqi tanatuci, titre ba la way. Demal seeti ko ca Ifadatul Ahmadiya, mooy première kàddu cheikh guñ ko indil ci téere booba. Kon nag lii mu wax mooy waxi gaa yu baax yëpp, waaye nag buñ ca jëlee dugal ca lu ca bokkut ngir bëgg a dund, ñi xamul ña topp leen ca, nañ leen artu. Li ko mooy fa muy jëm kat kenn du ko mën a dindi. Te nag ay kàcc bu nekkee liir feraluloo ko ba mu xëy nekk waxambaane, ami doom, am ay sët, ami jarbaat, wallaahi ba muy nekk liir waxa ko fi doon dindi, waaye bu xasee hegg fii ba jaaw xeta ko fii jëlee man nga wala sax fetal te du sax mu jógee ko fi ba jeex. Kon nag alaykum anfusakum jooju daj na ci suñ, dal na ci suñ kaw ñun ñëpp, nañ ci bàyyi xel. Noppi baaxut, lu yàqu ci àdduna bi noppeeg ñu xam moo ko waral, ndax ñi xam buñ noppee ñi xamul wax, ñi xamul buñ waxee wax luñ warta wax, buñ waxee luñ warta wax ñi xamul dara topp leen ca. Ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne dañoo bëgg lislaam lool, bëgg yonantu bi lool, réere leen. Soo bëggee loo réere nag, kenn ku ne mën na caa def lu mu la cay naxee, di korkor yi nax nit ñi rek dafa bëri. Kon alaykum wa anfusakum laa yadurukum man dalla idha htadaytum, moom la Aboubacar ne li ma déggee ci yonantu bi, su ngeen gisee luy tilimal pénc mi, gis ab tooñkat wala ay tooñkat yu yàq pénc mi, téehu leen ci seen loxo, artu leen, mbugalam Yàlla ma bu ñëwee dal ci seen kaw yéen ñëpp, kenn mënu ci dara. Bu ñaareelu xadis bi yonantooy wax, yonantu bee wax sallallahu alayhi wa sallama ne itamiru bil maarufi wa tanaahaw anil munkari xatta ida raayta suxan mutaan wa hawan muttabaan wa dunyan muatharatan wa ijaaba kulli di ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi nafsika, ay fa alayka yaani bi nafsika wa da anka al awaama.
Fa inna min waraikum ayaama sabri, as-sabru fiihi mithlu qabadin ala aljamri, lil aamili fiihi mithlu ajri 50 rajulan yaamaluuna mithla amalihi. Lii la yonentu bi wax. Yonentu bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, di leen digle lu baax te jiitu ke ngeen koy digal. Waaye sëriñab sondeel baaxut, niital nit ñi, niital nit ñi ñuy lumière, fekk yaa ngay lakk sa bopp. Digle lu baax te la ngay digle defoo ca dara, di tere lu bon te la ngay tere bàyyiwoo ca dara. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon digle leen lu baax te jiitu ca ña ngeen koy digal, tere leen lu bon te bu leen ca kenn gis. Lu dul ngeen gis ak nay guñ topp, bànneexu bakkan bu ñu topp, àdduna gu ñu ëffal ci kaw àllaaxira. Kenn ku ci nekk yéem sa bakkan, kon sa bopp, sa xalaat. Kon nag na la sa bopp doy, te nga bàyyi nit ñi ak seen coow la. Te ngeen xam ne nekk na ci seen kanam fan wala seen maanaam fani muñ. Muñ kat waraa day firi fa kanam, di firi gannaaw, il daat la. Wa kaana waraahum jële ca kahfi, kanam lay firi. Waraa u ji tamit ci hadis bi kanam lay firi. Yéen a ngi dund ca kanam, dund goo xam ne muñ rek a ci mën a génnee nit. Dana tàng, dana métti ba mel ni ku bank xalu safara. Waaye booba nag yéen ñi doon muñ, wallaahi danaa leen fay payooru jëfu kenn nit ku taxaw taxawaayu jëfu 50 nit. Benn saxaabi yu bu xir ne ko yonantu bi, benn jëf bu taxawee 50 nit ay jëfam, xanaa te ñoom minhum? Mu ne déedéet, minkum, ci yéen laa wax. Payooru nga xam ne yow kon foofa lañ xegg fu mu ne nii. Fa fi mu nekk nii, ku dëgg ñor xat nga, ku mbaax ñor xat nga, ku bëgg lu baax dëgg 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 ci ji jamono xam nga gàcc. Su boobaa nag, su la Yàlla dimbalee nga am kàddu gu mën a dindi loola, nga taxaw ca taxawaay bu métti, muñ ak lu la ca mën a dal, dañ lay bindal payooru 50 saxaaba. Laa ilaha illallah. Booba payoor xamul ko ko mën a jaamoo Yàlla. Moo tax kon nañ ci bàyyi xel. Yonentu bi ne sama xeet wi ñett lañ, ñetti façon lañ. Masalu ma baasani llaahu bihi min alhuda wal ilmi ka masalil xaysi alkathiri asaaba ardan fa kaana minha naqiyatan. Qabilatil maau fa anbatatil kalaa wal usuba alkathira wa kaanat minha ajaadibu amsakatil maa fa nafa'a allahu biha nnaasa fa sharibu wa saqaw wa sara'u. Wa asaabat minha taifatan uxra innama hiya qiicaanun laa tumsiku maan wala tunbitu kalaan. Yonent bi, hadis bu gudd la, dafa bëgg a wax ne li ma Yàlla yónni ci njub ak ci xam-xam fa mel ni taw. Njariñ lu baax li ma leen indil ci njub ak ci xam-xam ak ci leer ab taw la. Taw nag saa yu tawee, ñetti catégorie suuf ñoo koy dékku. Xam na ci suuf soo xam ne bu taw bi ñëwee, lu ndox mi jox rek, lu ndox mi sotti, suusa mën na koo naan. Bu paree mu bijjal ko, sax ñax, saxi gàncax, nit ña di ca jariñu. Su ko defee nag, xam na ci suuf xeet woo xam ne lu suuf, lu Yàlla ji taw, suuf mën na koo taataan, waaye da ko koy denc. Kooku mooy demee ni déeg yi ak palaas yi nga xam ne day garder ndox. Su paree nag moom mu gardeel ko di ko joxe. Loolu nag am ci nag xeeti suuf yoo xam ne mënul garder ndox, lu ñëw dem. Kooku mooy kekk yeeg janj yi. Loolu nag mu commencé nag, loolu la, loolu léeb la. Dafa bëgg a wax ne am na ñoo xam ne ci nit ñi, njub mi ma leen indil ak leer gi ak xam-xam bi mën nañ koo consommer, mu jariñ leen, waaye mënuñ cee jariñ kenn. Xam na ci ñoo xam ne njub gi ma leen indil ak ragal Yàlla gi ak xam-xam bi mën nañ cee jariñu, mais mën nañ cee jariñe. Ñooñu ñoo taxaw taxawaayu xuur yi dékku ndox mi. Bu paree dañ ca jariñu, waaye ñeneen ñi ngi say jariñu, ñëw fóot ca, ñi ñëw njàpp ca, ñi ñëw naan ca, ñi ñëw sang ca seen bàyyi ma ya, ñii ñëw jël ca di ca arrosé. Ñooñu ñooy borom xam-xam yu baax yi. Moo tax ñooñu mënuñoo noppi, buñ noppee maanaam musiba am. Mu ne nag xam na ki ñetteelu xeet bi ci suuf, xam na ki ñoo xam ne njariñ li ma leen indil ak leer gi ak njub gi mënuñ koo jariñoo, kekk lañ. Lu Yàlla ji taw taw, kekk du ko jariñoo, mënoo faa ji gàncax ba mu sax, day ñëw rek dem.
Kon nag yéen ñi gàddu njariñ yi di sëriñ yu baax yi, ragal Yàlla, gàddu ndono yi maam yi, njariñ yi nekk ci yéen, su ngeen ko waxut ñu sànku ñi rek, sànkute gën a bari. Yéen ay xuur yi de, yéen a dékku ndox mi de, ci yéen la ñuy sangoo ba set, ci yéen la ñuy arrosé suñ mbay mi, ci yéen la ñuy fóotee suñ yére yi, ci yéen la ñuy jàppee. Bu ngeen waxut noppi ak ngëneel gu nekk ci yéen ak kàddu gu rëy gi leen Yàlla may, ñi warut wax ji sama maas gi wax, te bu ñu waxee wax lu ñu warta wax, te bu ñu waxee lu ñu warta wax rek mu jur yàq. Lu fi yàqu ci penc mi, noppeeg ñi xam ak ñàkk a noppeeg ñi xamut moo ko bijji. Nañ ci bàyyi xel, diina ji diiney laayi biir la, ad diinu an nasiha la yonentu bi jàngale woon. Kon nag ñi xam buñ noppee rek musiba am. Kon nañ ci bàyyi xel, ndax di digle lu baax te jiitu ca, tere lu bon te bu ñu ca kenn gis. Wallahi gis nga ko, yonentu Yàlla yi loolu moo doon seen mission. Yonentu Yàlla Noox a ngi nii, dafa ne xawma kan, waaye sama dund bi yépp danaa ko jeexal ci laahi biir sama nit ñi ak mbooloo mu mën a am. 1000 at yu manqué 50, lépp a naqari. Risaalatoom ga rek 1000 at la, la ñuy bëri bëri bëri, 1000 at ya 80 personnes presque la xam. Lu Yàlla waaye taxut mu ne uballiqukum risalaati rabbi wa ansaxu lakum wa a'lamu minallaahi maa laa ta'lamuuna. Baatab nusxu la jël de, ansaxu def ko siixu mu daari o ni dama cey sax dàkk rek, muy tegtale ak istimraariya, dama cey sax di ca nekk de, lu ma ca góobee gar ko. Kon nañ doon suñ maam yonentu Yàlla Noox. Xoolal ni risaalatoom nga yàggee ak résultat bi mu am. Yonentu Yàlla Huud ñëw ne man de xawma kan, waaye la sama maam Noox waxoon laay wax, uballiqukum risalaati rabbi wa anna lakum, du ma wax ansaxu mais naasixun aminun. Moom dafay indi ismu faa'il, moo gën a xoyofle kii maanaam Noox ngir ñàkk a yàgg ga ak ñàkk a jànkuwanteeg coono ga ak jaamaarloo ga. Moo tax waxut wa ansaxu mais dafa ne naasixun amin. Yonentu Yàlla Saalihu ñëw ne fi sama maam Huud jaar, sama yonentu, sama maam Nuux jaar fa, fa laay jaar. Yéen sama nit ñi, ñu ne labbayka, mu ne wa nasaxtu lakum, indi fi'l ak faa'il. Waxut naasixun lakum, waxut wa ansaxu lakum, mais wa nasaxtu lakum. Waaye nag gis ne naa ne walakin laa tuhibbuna naasixiina, yéen bëggu leen ku leen laahi biir, mais du tax ma bàyyi leen, ndax ad diinu an nasiha. Est-ce que lii lépp dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax. Lii moo doon jàngale mag ñi, lii moo doon jàngale yonantu yi. Ci lii lañ sax dàkk jeexal ci seen dund bi. Te Yàlla wax nañu ci Alquran ne dara taxut leen a gën ci xeet yi lu dul sax gi ngeen sax ci digle lu baax, tere lu bon. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Ñu ne ko ci lan? Mu ne ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Gis nga ko tamit ñaari yonantu Yàlla doona wa jaa rajulun min aqsal madinati yasaa qaala yaa qawmi ittabi'u mursalun, tabi'u mursalin, ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtaduuna. Loolu mooy mission wu gaa yépp. Kon nag mbir yaa ngoog. Abi Darda mu ne maa dégg cont mu ne Yàlla dafa ne woon yow Iisaa, danaa yónni sa gannaaw aw xeet. In asaabahum maa yuhibbuuna, xeet woowa de su fekkee lu leen neex moo leen dal, xamidullaha wa shakaru. Wa in asaabahum maa yakrahuuna ihtasabu wa sabaru. Lu leen naqari bu leen dalee ñi ngëbu boole koog muñ. Loola nag wala xilma wala ilma, loolu duhul lewet, duhul xam-xam. Su ko defee nag mu ne ko nag yaa rabbi kayfa haza lahum wala xilma wala ilma, qaala utihim min xilmi wa ilmi. Mu ne ñooñu kenn mënu leen a dab ci lewet, kenn mënu leen a dab ci xam-xam. Mu ne ko nag loolu luñ ko xamee? Mu ne ko waaw, maa leen abal sama lewet ga, abal leen tamit sama xam-xam ba. Moo tax xeetu yonent mënu nga tolloo kenn. Kon mbir maa ngoog, digle lu baax, tere lu bon, digle lu baax di tere lu bon. Alquran da koo digle, payoor gu rëy nga ca. Ku ca ne bokk ci ñi gën ci xeet wi, ku ko wan gannaaw bokk ci ñi gën a xées. Yàlla wax na ko ci aayaat yu bari bam ne attaa'ibuuna al aabiduuna al xaamiduuna saa'ixuuna raakicuuna Raaki'uuna saajiduuna, lu ca teg? Saajiduuna al amiruuna bil ma'ruf wa naahuuna anil munkari wal xaafisuuna li huduudillah. Fu muy daanee? Wa bashiril muminin, Tawba 112. Waxaat na ko tamit: wal muminuuna wal muminaat baaduhumu awliyaau baadin. Lu tax? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu ulaika sa yarhamuhumullah. Lu tax? Inna Allaha azizun hakim. Tawba aaya maanaam 71, boo demee fekk ko ca. Yàlla waxaat ne: wala yansuranna Allaha man yansuruhu inna Allaha la qawiyyun aziz alladina in makkannahum fil ardi aqaamu salata wa atu zakata. Lu mu ca teg? Wa amaru bil maarufi wa nahaw anil munkari wa lillahi aqibatul umur. Xajji aaya 40 ba 41, boo demee fekk ko ca. Kon ayaat yi lay yépp dafa ñuy ñaax ne mënu leen a ñàkk digle lu baax te jiitu ci ña ngeen koy digal, mënu leen a ñàkk tere lu bon te bu leen ca kenn gis. Digle moom xamul problème, feeg yaa ngi digle xet du jug. Waaye xam nga fii xet di jugee mooy fu tere. Tere moom foo ko fekk rek fa la xet yay jugee. Wasbir ala ma asaabaka jooja foo ko déggee tere la. Wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha jooja timit ca tere ga rek. Waaye li coow lu bari bari bari, dee leen julli, xoor leen, joxe leen asaka, fonk leen seen waajur yi, wax leen lu baax, ku ca ne xet du jug. Waaye tey xëy kay boo xëyee teg ne waaye dëkk bi kenn du fi misik, xale yu góor yi ñëw luye seeni baaful, wàccee seeni tubay, nga ne misik bi du fi am, xet ya jug. Kenn du fi football, xet ya jug. Kenn du fi bëre, xet ya jug. Kenn du fi fecc, xet ya jug. Kenn du fi baal, xet ya jug. Kenn du fi maanaam wayati way caaxaan, xet ya jug. Yenn yi doo ca tere rek, tere moo am danger, mais digle amul danger. Moo tax Yàlla buy wax tere fa lay wax ne muñal foofa, fa la mbir ya ne. Waaye digle amul problème. Jamo ko xeet wu nekk ca gën a sonn mooy ki sol mbubbam ne lu bon du xam ci pénc mi, du ma ko fekkee, sama bakkan du ko fekkee, sama am-am du ko fekkee. Kooka kuy sonn kooka la gën a sonn. Yàlla nag loolu la bëgg: wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflihuna. Dafa ne na nekk lenn ci yéen, min gi minam tab'iid la. Yéen ñëpp mënu leen a digle lu baax, yéen ñëpp mënu leen tere lu baax lu bon, waaye lenn ci yéen laa wax. Lenn ngeen nag mooy ñi xam, ñi xamut génn. Boo xamee tamit na fekk nga am kàddu, ko xamul kàddu génn. Waaye yow boo xamee xam-xam taxamoo kàddu, kenn dégluwul la. Boo fi ne boo ne fi bu leen fi misik, ñi xeexoo ba bakkan far des. Yow li nga tere lim jur moo ko gën a garaaw. Fecc nga doon tere tey bakkan dee na. Nga ne kenn du fi football, gaa yi génnee xet ya rayante, ñaari bakkan dee. Yow li nga doon tere, lim jur moo ko gën a garaaw. Su boobaa yow kenn digle luhul la dara, kenn tere luhul la dara, nekkal ci sa ruq. Fa alayka bi xaasati nafsika. Waaye moo tax Yàlla ne minkum, lenn ci yéen. Bala ngaa tere lu baax, bala ngaa kon digle lu baax di tere lu bon, 10 jikko wala 10 màndarga ak benn moo war a dajee ci yow. Bu ca manqué bokkoo, yow bokkal ca ña ñuy digal, bokku ca ña ñuy tere, waaye yow bokkatoo ña ko ña sañ a digle ak ña sañ a tere. Lay tey nag boo gisee penc mi tilim, garaaw yi, garaawite gi fi nekk yëpp nekk fi, ñëpp a bëgg a digle, ñëpp a bëgg a tere. Tey la waaraatekat yi gën a bëri, te tey la penc mi gën a tilim. Tey la rajo yeeg télévision yi gën a bëri, ustaas yeeg sëriñ yeeg gën a bëri, waaye tey la penc mi gën a xajam. Waaye xam nga ba fi mag ñi nekk, booba la waaraatekat yi gën a néew, sëriñ yi gën a néew, te booba la penc mi gënoon a set. Ñooña dañoo amoon melokaanu digle, amee ndigalal digle, amee ndigalal tere, ba lu ñu wax mu am jeexital. Waaye tey ñun ñi fi des, Yàllaa ñu nattu. Au lieu que ñu ñëw gën a leeral li doon mag ñuy jàngal, mais dañoo gën a lëndëmal nit ñi, gën leen a teg ak jaaxle. Boo demee ci kii mu wax la lii, nga dem ca kële mu wax la lële, nga taxaw kële, kee di contre kële, kee di contre nangam, ki xamut day mujj gën a jaaxle. Kon ñun au lieu que ñuy jàngale, mais dañoo ñëw di jaxase.
Li mag ñi waroon leeraloon lépp, ñi taxaw ca di ko lëndëmal. Nga dajee koo xam ne mu ne mag ñi yëpp ci biddaa lañ nekkoon, gën laa indi problème. Demeet, waaye xam naa daal boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma wax la yan melokaan la koy digle lu baax ak tere lu bon war a mën a melokaanoo ba tax digleem ga ak tereem ga am jeexital. Bu ca yooya amut, benn jeexital du ca am. Suba ci waxtu wi lay doon, insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.